Faut ñu nekk maire de la ville de Thiès. Comme li may wax rek, maire yi, c'est pas le budget ou les recettes municipales qui font marcher une ville. Il faut des partenaires. Nous, on a un carnet d'adresse, am ay partenaires internationaux yoo bu ñu demee waxtaan ak ñoom, dinañ mën a jàppale indi ay investissement. Moo tax ñu ne Thiès, forêt classée bële, war nañ ko mën, war nañ fa jël benn espace, ériger ko en zone industrielle. Parce que Thiès amul industrie. Dafa amul industrie, amatu ko. NSTS, chemin de fer, yooyu ñoo fi newoon te sooxe na. Donc bëgg na forêt classée bi xamante ni ñu bëri ñu ngi xaw ma nu ñu koy waxee, ngar-ngar yi, tiit tiit pour ñu fal leen ñu jaay suuf si dagg ko. Loolu du fi am. Ñun bés bu ñu falee, espace boo xamante ni zone industrielle lañ koy def pour jeunesse bi mën a am foo xamante ni fa la ñuy liggéey. Te loolu vraiment moom mooy industrialisé Thiès. Ñu leen sant bu baax, di leen gërëm. Jërë ngeen jëf, merci doyen.
Xool leen ko bu baax, jël leen kii ngeen jàng ko bu baax, càmbar ko bu baax, bu ëllëgee ñun ñëpp ñu dem woteel kii, ñu mën a sans am changement ci ñun artisan automobile yi. Sonn nañu trop, fu ñu toog ñu dàq ñu, suuf suñu war a jox duñ ñu ko jox, li ñu war a jox joxuñu ñu ko. Kon boog fexe leen bu ëllëgee kii moo mën a fere suñu rankoñ, ñu dellu fa ñu newoon, dellu la ñu waroon def, góorgóorlu ba bu ëllëgee incha Allah rabbi ñu mën a kii acc.
Birame, ki mën a jubbanti Thiès, suñu yaakaar, benn yaakaar bi ñu dese woon mu ngi ci loxo kii. Luñ ci mën ci jàpp si nañ ci jàpp ñu defar dëkk bi. 20 at ci ginnaaw gis ngeen ni Thiès sooxee. Xëj na nag ñun ñi ne biir Thiès mënuñu koo xam, ndax bu ma la joxee misaal mooy que ni tant que xamoon, tant que sa doom vacances wul ba ñëw, doo xam ni mu ngi màgg. Ñun ñi nekk biir Thiès, li sooxe biir Thiès duñ ko yëg ndax ñu ngi ci biir, mais boo génnee ba ñëw ngay xam li fi nekk ni Thiès doxul. Ñuy yaakaar nag ci moom mii ngir Thiès dox, ndax ñu am changement. Garage bi ba ngeen fi nekkee ñu juddu fi ba léegi changement amu fi. Tey nag soxla nañu ku indi changement, et un changement radical et profond. Ci moom mii nag lañ ko yaakaar. Jërëjëf. Amiin.
Mën a jógee te yaakaar nañu ni nii la ñu yaakaaree ñu jóg ci mooy ànd woote ànd Siggil Thiès, muy coalition bu mag bi.
Wax tôlerie, wax chauffeur. Yéen nag chauffeurs yi, sept places yi, gis nañ ni vétusté màgget bi nga xamante ni sept places yi am nañ, mais amu leen doole. Ñun nag ci suñu programme dañu am partenaire yoo xamante ni mën nañu créer benn fonds de garantie loo xam ne ñun ñoo leen di garantir pour ngeen mën a renouveler parc automobile, am ay oto yu bees. Te loolu bokk na ci suñu programme, ndax ñun li ñu ñor mooy liggéey ndaw ñi, parce que yéen ay jeunes ngeen, mënoon ngeen dem defi leneen, mais gis nañ ni oto yi fi nekkoon depuis 70 ba léegi moo fi nekk. Te ñun am nañ yéene changer, defar yu bees, ay oto yu bees pour que seen liggéey mën a gën a dox, parce que léegi on est à l'ère de la modernisation. Affaire yi dafa war a bees, parce que nit ñi léegi dañu aspirer nekk ci transport bu am confort. Te confort boobu ñun ñoo war a créer conditions yi, wutal leen ay fonds yoo xamante ni su boobaa di ngeen mën a ñëw ñu jox leen ngeen liggéey di fay, te du am benn intérêt, du am benn caution. Loolu vraiment bokk na ci sunu programme, di dalal seen xel ci loolu. Te loolu li ñu ko mën a may mooy ngeen voter la liste verte. Xam nag pour ñu mën a def loolu, foo ñu am légitimité bi, am signature bi, parce que boo amul signature yi doo mën a dem bitim réew waxtaane ak partenaires yi, parce que signature boobu mooy tax ñu wóolu la pour mën a indi fonds yi, bu ko defee ñu mën leen ko delloowaat. Ñu ngi leen di sant di leen gërëm, jërëjëf.
Asalaamaaleykum. Gars yi, yéen leen waay.
Kon nag na ngeen ko woteel.
Thiès, il faut que ñu nekk maire de la ville de Thiès. Comme li may wax rek, maire yi, c'est pas le budget ou les recettes municipales qui font marcher une ville. Il faut des partenaires. Nous, on a un carnet d'adresse, am ay partenaires internationaux yoo bu ñu demee waxtaan ak ñoom, dinañu mën a jàppale indi ay investissement. Moo tax ñu ne Thiès, forêt classée bële, war nañ ko mën, war nañ fa jël benn espace, ériger ko en zone industrielle, parce que Thiès amul industrie.
Dafa amoon industrie, amatu ko, NSTS, chemin de fer. Yooyu ñoo fi newoon te sooxe na. Donc bëgg na forêt classée bi xamante ni ñu bëri ñu ngi xaw ma nu ñu koy waxee ngar-ngar yi, tiit tiit pour ñu fal leen ñu jaay suuf si dagg ko. Loolu du fi am. Ñun bés bu ñu falee, espace boo xamante ni zone industrielle lañ koy def pour jeunesse bi mën a am foo xamante ni fa la ñuy liggéey. Te loolu vraiment moom mooy industrialisé Thiès. Ñu leen sant bu baax, di leen gërëm. Jërë ngeen jëf, merci doyen.